Li nga dul lépp, aji nga, umra ji nga, nga gërëmloo say xosamaam, maanaam ñi nga ameel xaq ñëpp fay nga leen, jënd nga it àjjana ba mu lew la. Loolu ci ñaan googu rek dem Tuubaa def loolu junni yoon ko gën a yomb. Te ndegam loolu ci ngay amee loolu lépp, rawatina leneen, waaye nag mu ngi aju ci yéene yi. Nit ki mën naa am yéene joo xam ne mën na fi jóge dem Tuubaa wala fu gën a jege Tuubaa wala muy ku jege Tuubaa, ci yéene mu dem am yoolu junni aj, waxuma la benn aj muy junni aj, waaye nag mu ngi aju ci nit ñi ak yéene yi rek ci la aju. Mu ni
Waaw, mooy muy laaj ba xam ki nga xam ne bokku leen diine mën koo sarax nekk ci diine.
Waaw, sarax moom mbiru diine la, moo tax mbiru diine moom duñ ca dugal ku dul jullit, waaye mën nga koo may. Fekkee ne da nga koo may ngir mbokk wala mukaafa am, maanaam fayante njekk, yow miy jullit ak sa yéene dana mel ne ku sarxe, da nga am tuyaaba. Léegi kii am na lu ngeen diggaale te loolu tax na lislaam sant na la dara ci moom, ndax dañu ne xaq yi nii la: xaqi dëkkaale, xaqi diine, xaqi mbokk. Ki nga amee ñetti xaq yëpp mooy kii sa mbokk ba noppi ngeen dëkkaale ba noppi bokk diine. Boo amee nga ko ñetti xaq yi yëpp, boo ko defalee ñetti xaq yëpp fay kii nga ko, fay nga ko. Ki nga xam ne ñaari xaq rek nga ko ameel mooy ki nga xam ne du sa mbokk waaye yéen a bokk dëkk ba noppi bokk diine. Ak ki nga xam ne benn xaq rek nga ko ameel mooy ki nga dëkkal te bokku leen diine. Dëkk gi nag mën ngeen a bokk réew mi, mën ngeen a bokk dëkk bi, bokku leen diine, ameel nga ko xaqi dëkkaale. Laa yanhaakum llaahu ani llaziina lam yuqaatiluukum fi diini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsituu ilayhim inna llaaha yuhibbul muqsitina. Innamaa yanhaakum llaahu ani llaziina qaataluukum fi diini wa axrajuukum min diyaarikum wa zaaharu alaa ixraajikum an tawallawhum. Kooku mu ñëw moom man yatawallahum fa ulaa'ika humu zaalimuun. Léegi ki nga xam ne du jullit waaye dëkkaale ngeen, lislaam sant na la nga jëflante ak moom jëflante bu rafet. Bu la defalee njëkk war nga koo fay, bu la neexee mën nga koo may. May gi bu fekkee dafa am sabab boo xam ne tax lislaam sant na la ko, muy mel na sarax, da nga ci am tuyaaba, waaye nag mënuloo koo sarax. Sarax moom mbiru diine la, doo ko def. Gannaaw mbiru diine la doo ko def, waaye nag mën nga koo jox sa alal, mën nga koo jëriñ ci sa alal ci kem ni ngeen diggaalee rafetalu dëkkin, rafetalu àdduna moo tax.
Laaj bi Moustapha Tall moo laaj laaj bi. Mu ne yow sëriñ bi, man Moustapha Tall maa la nuyu, di la gërëm, di la sant, di ñaan saw fan guddul bi jaahi Xaadimi Rasuul, te di la laaj yan jikko la taalibe war a jikkowoo. Loolu mooy laaj bi la Moustapha Tall di laaj.
Waaw, taalibe jikko yi jikkoo yi mu war a jikkoo yu bari la. Na amee jikko ju rafet ni ma misaale woon ca tàmbali ba, jikko yi ma waxoon ne taalibe bi war na ko amee, nga xam ne ca la teggin nekk, ci la bañ a topp nit ci lu dul noonu, ci la set nekk, ci la farlu nekk, ci la góorgóorlu nekk, ci la bëgg sa wasila ci la nekk. Ndax dañu ne bala ngay bëgg sa sëriñ te moo lay tax a texe, da nga bëgg Yàlla ba mel ne bëgguloo dara lu dul Yàlla. Bala ngay àgg foofa da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ne meneen mbindeef amul. Bala nga ci àgg da nga bëgg sa sëriñ ba mel ne doomu aadama yëpp dañoo dee, moom rek ay dund. Kon gannaaw bëgg googu dëggu, iraada bi ngay def na dëggu ci yow, dëggu goo xam ne bari naa trop lu ma koy misaale. Ki nga xam ne dafa demoon ci benn sëriñ, benn wàll yi di ko tërbiyewu, ñu bari ñëw fekk ko fa, ñu wàcc leen ñu dem, ba mu moom mu yàgg fa lool, def fa lu mat 10 at ak topp. Benn bis mu laaj sëriñ bi lu waral loolu, mu ne ko waa baax na. Benn waay ñëw am fa ay fan yu néew, mu dal di dikk yebal ku kooku nga xam ne yàgg na fi te nit ñi di ko fekk di dem te moom demul. Mu ne ko demal nga dugg ca teen ba, duggal ma ca teen bee. Joxu ko buum, joxu ko dara, ne ko demal. Mu dikk di xaar rek buum, bu dikkee ba yër teen bi rek daal di wàññi ko waat. Mu woo ko, bi mu ñëwee mu daal di ne kii soog a ñëw, mu ne ko demal dugg ca teen ba, duggal ma ca teen ba, am loo ma ci. Mu daal di daw rek taxañu ne mbir ci biir teen bi. Mu ne ko waaw, lii moo tax ñu dem, gis nga ni mu la gën a dëggoo, ni mu la gën a gëme, moo waral ni di la gën a gaaw a jëriñu. Kon ki la gën a dëggu, ki La gën a sopp sëñ bi, ki la gën a farlu, moo lay gën a matal meloy murit, moo lay gën a nekk murit, moo lay gën a jëriñu, moo lay njëkk a jëriñu. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Xubb sax a jiitu hadiya. Kon xubb lu ama am solo la. Ah, ni ko sëñ bi daan waxee rek ci boppam, Sëñ Tuubaa na sama bëgg gi ma leen bëgg di leen jëriñ, seen bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jëriñ. Ndax buum gi yeew sëriñ bi ci taalibe bi, gi yeew taalibe bi ci sëriñ bi mooy cofeel rek. Na ko bëgg, na ko bëgg ba du ko yemaleeg dara, bëgg du ko yemaleeg dara. Gannaaw dëgg googu mu dëggu ba nga xam ne bu ko gisee bu ko gisul fu mu toll mu ngi ci xolam, te lu mu ko digal du ko bàyyi mukk mukk mukk, du ko woyefal, du ko jàppee ne sax lee tax mu di ma ko def naa bàyyi li doo taawil maanaam. Bëgg gi nga xam ne it yemalewu ko dara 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 dara, ngëm gi, wóolu gi ba nga xam ne du taawil dara ci ay waxam, wala mu di ko am nu mu koy dégg wala nu mu koy gisee ba di ci xalaat dara, wala mu di ko woyefal wala muy topp ruxsa. Bu yooyu yëpp wéyee, dafa ne fa kun la daa cheikh ka maytin wudia bayna yaday ghasilihi tantafi a na nga nekk ci sa kanamu sëriñ ne néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang, walbati ko waxtu bu ko neexee, walbati ko na mu ko neexee la koy walbati ko, la koy walbatee, waaye amul ixtiyaaru boppam, daf koy wëlbatee na ko neex rek mu topp. Kooku ba tey mooy melow murit. Murit ñi nga xamee ne dafa ràgg, maanaam ràgg xol, maanaam wér gi nga xam ne mooy wéru baatin ba aajowoo kenn ku lay faj, ku lay saafara, wér googu la amul. Mu mel ne ki ràgg am tawat ba dem ci médecin bi di faju. Xam nga ne ñu koy wax rek, médecin bi bu la nee bul reer doo reer, bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul naan ndoxum ñuul doo ko naan, lu mu la sant rek. Ndegam nag ki nga xam ne yaram wii lay faj moom nga dul weranteel, raw ki nga xam ne ruu gi lay faj. Moo tax alim bi ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fi lwalidi albirru wa lutfu, fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi jismi wa huwa lahu sitfu. Sama sëriñ laa jiital ci sama baay, mu ne doom ju baax ci waajuram laa, lépp lu ma war sama diggante moom dama koy def, waaye teewul nag sama sëriñ laa jiital. Mu ne lu tax kii yaram lay yar, kee ruu lay yar, te yaram mu mel ne këyit woowu, këyit wu xonq woowu ñu ëmb wurus bi, wurus bi mooy ruu gi. Kon ki nga xam ne mooy moo amee wurus bi moo ëpp kàttan ki ëmb, ki nga xam ne li koy ëmb rek lay yar, moom lay toppatoo. Kon ki yar jëmm ji, ki yar ruu gi moo jiitu. Parce que loolu la ko Sëriñ Saqati wax, Junayd, Imaamu Junayd, Sëriñ Saqati daf ma digal, te moo doon sëriñam dina jaayam, baayam digal ko, moo ci li ko baayam digal, def la ko sëriñam digal, nee na lu ma am ci loolu laa ko amee. Baatin la nag boo ko waxee jànkati kese yi du dugg seen bopp.
Bireetinu tegtal nu ñun ñi di ay jullit te léegi Yàlla dogal nu nekk ci bitim réew di dund ci biir nit ñoo xam ne bokk nu diine te bokk nu ay jikko ak aada, wan yoon lan war a jaar wala yan pexe lan war a def ba am li nuy sàkku fii te suñu diine du yàqu, suñu taalibe du deñ, te suñu jikko ak suñu aada du soppiku. Bi loolu jàllee, maa ngi ñaan nga laa biireetinu ndax nekk gi nu nekk ci àll bi di fi sax ay weer wala ay at te bàyyi ay soxna gannaaw, ndax soxna yan bàyyi gannaaw danañ leen ameel àq ci yàggaay bi ñu yàgg ci àll bi wala déet, wala bu ci àq amee nan la ñuy def ba àq ji wàcc ci?
Góore waay. Maanaam dëgg la, tubaarkàlla.
Waaw, ñu ànd ko dal, ñu ànd ko dal rek, ñu ànd ko dal te dégloo tuuti tontu li. Ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo.
Nañu déglu ba waxaat ko.
Ak dégloo, bu ngeen bëggee sëñ bi dugg ci waxtaan wi, ak dégloo. Toog leen te dégloo, toog leen te dégloo, bàyyi leen taxawaay bi te toog bu baax.
Ma leeralaat ko. Sëriñ Sam, man Sëriñ Mbàkke Cissé maa lay laaj. Maa ngi sàkku ci yow nga laa biire tinu tegtal nu ñun ñii di ay jullit te léegi Yàlla dogal nu nekk ci bitim réew di.
Di dund ci biir nit ñoo xam ne bokkunu diine te bokkunu ay jikko ak aada, wan yoon lan war a jaar wala yan pexe lan war a def ba am li ñuy sàkku ci fii te suñu diine du yàqu, suñu taalibe du deñ, te suñuy jikko ak suñuy aada du soppiku. Bi loolu jàllee, maa ngi ñaan nga laa biiretinu ndax nekk gi nu nekk ci àll bi di fi sax ay weer wala ay at te bàyyi ay soxna gannaaw, ndax soxna yan bàyyi gannaaw dana leen amel àq ci yàggaay bu yàgg bi wala déet, wala bu ci àq amee nan la ñu def ba àq ji wàcc nu.
Jërëjëf, jazakallahu xayra jazaahi. Laaj yu am maana laaj. Laaj bu njëkk bi wax na dëgg ni mu ko waxee, jullit boo xam ne dafa tumuranke, mooy tumuranke jullit rawul Yàlla nattoo ko, mënu la bañ a génn, génn gi muy génn ay farata waral ko ak i warugar nga xam ne boo ko seetee diine ma ko sant, mën nga mu sax ci réew moo xam ne du réewum jullit, ña fa nekk duñu jullit, li fa nekk xamagul kañ dafay jóge. Ku war a fàggu boppam la, ndax diine moo gën ci li nit am. Ku ko am am nga lépp, ku ko ñàkk amatoo dara. Ndax borom gis yu xóot yi dañuy wax ne suñ borom boo nu mënatu la bañ a teg musib bu moo nu teg nag na ko bañ a teg ci suñ diine, natt boo nuy teg nag na ko teg ci suñ àddina te bañ nu ko teg ci suñ diine. Kon loolu moom mu wane nañu ñoom seen diine leen gënal seen àdduna, kon ak li ci biir lépp, te loole mooy li jub. Yàlla def na yéen ñii fi nekk tubaarkàlla mbooloo ngeen moo xam ne du kenn du ñaar, dëkk bu ci nekk ña ca nekk. Li ñu sant jullit mooy ñu diisoo, di waxtaan, di daje, di fàttalente. Li ñuy wax créer milieu boo xam ne bu sain la, mooy sàkk béréb boo xam ne ñi fa nekk ñëpp fexe nañ ba baax, ba melal béréb ba meloo woo xam ne ku fa ñëw noo mën a def baax, noo mën a def baax. Loolu nañ koy créer. Dañuy faral di gise, di waxtaan, di laabirente, di fàttaliku béréb ba, kër dëkk ba ngeen jóge. Waxtu woo mënee dem ziyaare ji nga ziyaare. Ñi nga xam ne itam gannaaw da ngeen sàkk ay daayira, moo doo doon tàmbali bi ci daañu waroon a tàmbale bu fekkul woon ngeen def ko, waaye def ngeen ko. Daayira yi ngeen nekk soññe jàjjente te kenn def sa morom bopp, nga xam ne bu la waxee dëgg doo ci mer, doo ci amug rëy, doo ne kii def ma xeeb, da nga koy sant gërëm ko, ndax sa mbokkum jullit mu laa biir seetu la. Ni nga xamee ne boo bëggee génn da ngay fab seetu bi xool sa kanam, loo taq loo bëggul ñu gis ko nga dindi ko te faraat ba mu jekk soog a génn. Noonu la mbokkum jullit mu laa biir mel. Moom la sëñ bi di wax ci xoqa wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Bokk na ci fukk yi nga xam ne charte yi nga fukki charte yi nga xam ne ñii jaar ci yoonu Yàlla bëgg àgg ci seen borom tabaraka wa taala, bokk na ci loo mu dëggu, muy laabite, di wéttante, di fàttalente, ñuy waxtaane lislaam ak sëriñ bi, di jajjente, di soññante, di laabirente. Bu loolu wee, waxtu woo xamee ne yëg nga lu la mën a delloosi, nga fexe ba loole nga sabab lu ko. Gannaaw daayira ngeen amee, xasaayid yi ngeen di jàng, pas pas boo fas ak lu mu doon rek mën nga koo amee ci xasida yi, muy ñoddi muy jeñ. Laaj na nag teewlu. Li gën mooy boo xamoon li muy wax, li sëñ bi wax lu muy tekki, waaye boo ko xamul it mu wóor na lii waxi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax. Ko réel ko ci sa xol, déglu ko bu baax, wax ko pësteef, jublu penku. Boo mënee ànd ak laab nga ànd ak laab, mu ngi mel ne sikkar tur Yàlla. Seydina Muhammad la mu génte gis suñu borom te laaj ko ne ko façon jaamu yële nit ñi jaamu yëpp bu ci gën, bu la ci gënal, Bu ci mën a gaaw a gën a gaaw a àggale nit ci yow, mu ne ko jàng alxuraan. Mu ne ko ah xanaa jàng alxuraan te fekk nga xam maanaa yi, mu ne ko boo xamee maanaa yi boo ko xamul yépp. Nga xam ne kon doy na la rek bi ngay jàng alxuraan ji ànd nga ak laab jublu penku teewlu mu wóor ne lii ngay wax waxi suñu borom tabaraka wa taala lu màgg a màgg a màgg la, nga màggal ko ba sa cër yépp màggal ko nga yépp màgg gi màgg li ngay jàng, boo xamee li muy wax ak boo ko xamul lépp tuyaabam kenn nga xamul nu mu toll, yàlla rek ko xam. Naka doonu xasida yi lépp ñoddi la ak jañ, boo si jubloo sa imaan dëgër, sa diine bañ a rëcc, yàlla mën na la ko cee defal. Boo si jubloo ñibbee jàmm ànd ak sa diine am li nga doon wut, yàlla mën na la ko cee defal. Boo ci jubloo jege yàlla, dëddu mën a muñ àdduna, am kàttanu ngëm goo xam ne dafa lay xiir rek jëme ci borom, suñu borom mën na la ko cee defal. Seen mbool gannaaw loolu itam nag gu ci nekk am na wet goo xam ne ci la ak jagleem gën a jublu. Faral nañ koy wax, waxtaan nañ ko ba tey du jombul yenn te am na ci kaset yoo xam ne bu ngeen ko dégloo da ngeen ko ci dégg. Xasida yi nga xam ne pour aar la boo bëggee mucc ci dara, ak yi nga xam ne boo amee soxla bu la jaaxal, ak yi nga xam ne boo tawatee bëgg a wér, ak yi nga xam ne daf lay aar ci tawat ba tawat, ak yi nga xam ne daf lay may àdduna maanaam wërsëg ak teraangay àdduna, ak yi nga xam ne daf lay may àllaaxira, ak yi nga xam ne day yeew sa xol ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, yépp am na ci. Kon nag murid bi wala ki dul murid, tijaan bi wala qaadir bi, koy sori nga réew mi nga nekk, lislaam ji yaatu na, benn la. A tariixa yi seeni borom ay jawriñ lañu yoo xam ne mel nañu nekk ci tool, mbooloo mu ne ñu boole la ak jawriñ joo xam ne moo leen di sas ak di leen surveiller, di seet seen mbay rafet na wala déet. Mu mel ne tool yi tool yi ceeb la, yi tool yi fur wi la, yi tool yi dugub la, yi tool yi ñambi la, yi tool leneen la, yëpp am njëriñ, yëpp baax, donte am nay wuute ci biir itam. Wird yi noonu la amee solo, ndax wird wu ci nekk rek ak tariixa wu mën a nekk mën nga jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar ci Jibril. Te li ci gën a bari ñii suñu borom jagleel wird yi fekk na ñeneen yoroon ko, ñu leen jiitu, waaye ñoom la ñu ko jox, ñu am ndigal tasaare ko ci zahir ak ci baatin. Yàlla sama borom tabaraka wa taala dafa bari yërmande, ñu ko doon waxtaane tay rek, waaye gannaaw moom aji fàggu ji te mooy sëriñ bi dafa fàggu lépp ba bàyyiwul dara, te lépp mu def ko ci xasaayid yi ak alxuraan ak tur yàlla, lépp la santaane. Ñi mu yar ñëpp boo leen gisee alxuraan moom duñ ko sàggane, duñ koy jàng. Xasaayid yi am na ci yoo xam ne lu mel ne que maraaxib, jaalibatul maraaxib, nga xam ne day indi ñoddi ay may ci nit ki. Lu mel ne jësbul xulub, nga xam ne day yeew xolu nit ki ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Lu mel ne muwaahibu, nga xam ne day jàppandilal àdduna yi nit ki ba mu am wërsëg mu tedde. Lu mel ne waqaani xafisul qaahir, mooy qaahirun jàll maa ni wala yasmuko min naas, nga xam ne day aar nit ki ci aji dëng ju am doole. Lu mel ne rahmaanu rahimu rabbi maa yashrahul azhana qad fajaa, boobu nga xam ne boo amee yitte ju la jaaxal wala nga am loo tiit loo jaaxal ba xasaayid yi jeex. Ni sëñ bi waxee ne ñetti xaaj la xasaayid yi. Li nga xam ne waxoon na ko bi mu demagul ci géej gi nee na nanguwuñ ko. La nga xam ne ci biir géej gi ak ba mu ci jógee ba ama shahid naa bil karam nee na nangu nañ ko. Boo xamee ne nit na ci benn xasida di ko lam ci lépp suñu borom na ko jox. Li mu ni tàmbalee ci ama shahid naa bil karam ba bi mu fi jóge fii ci jamono ji lépp ngi ci, mu mel ne turu yàlla la, lépp ci nekk. Kon nag taalibe bi daal bu fekkee ne tumuranke na, maanaam nekk na ci béréb yu mel nii, nañuy gindikoo di waxtaan, di fàttalente, di soññante. Waxtu wu ci nit ñi waree mën a dem réew ma mu dem ziar, na sax na fonk laab, fonk turu yàlla, alquran ak jàng xasaayid yi. Ko defee yàlla dana ko musal. Rawatina nag ak laab nga boole ko ci, laab moom ngànnaay la. Wa huwa al-wudu allazi yanfi najasaati, ñu ko waxee ci xaqa. Ñaareelu laaj bi mu di ñi nekk fii seeni waa kër nekk ca réew ma, kooku nit ki nii rek la mën a benn dafa topp bànnee xam bañ a dem, Kooku mu amel na kee xaq ju mag, bu ko ko baalu rek yomal xiyam dana ko delloo ba lay jéggi siraat. Lu dul mu dellu waxtaan ak moom, bu ko dee neexal wala lu ko mën a defal ba mu jéggal ko, koo bàyyi nag dara nekku ca bu ko nangoo. Waaye li ko war moo di ne waxtu wu seetee ba xam ne mën naa dem rek, yoon teg na ko mu dem, te bu demul tooñ na. Xam ngeen ne ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk dund gi, te mooy ku góor ki ku jigéen ki, li ñuy wax sëy yeew seen diggante, ku góor ki amel na ko xàq yi, amel na ko dund. Dund itam mu ngi aju ca kooka fa mu nekk lañ fay dunde ca ñam fa nawloon teel. Amel na ko yére koddaay, yére itam mu ngi aju ci fa mu nekk ak ñam fa nawloon teel la ñuy sol. Amel na ko dëkkuwaay, dëkkuwaay bi itam mu ngi aju ci gannaaw yooyu yëpp ci kàttanu ku góor ki, waaye ci mu ngi aju itam ci kiñ ko ameel fa mu dëkk ak yañ fay dëkkee ñi nga xam ne ñooy ay nawleem. Ki dëkk ndam ngeen ne ay frère yemul ak ke dëkk Njaañ Njaga. Bu fekkente ne itam ki dëkk Ndakaaru ci dëkkuwaay dëkkee mën na bañ ak yem refe. Kon li mooy fa mu nekk rek, ki nga xam ne léegi dafa njool, nga xam ne 8 mètre a koy jot, ak nga xam ne dafa ndaama 2 mètre jot na ko, boo leen di jox yére doo leen boole 8 mètre, kee am ca ñetti mbubb wala ñaar wala mu am leen maye, da nga koy jox li nga xam ne jot na ko, kee itam nga jox ko li nga xam ne jot na ko. Bu kee njooloon ba 100 mètre a koy jotit, ameel nga ko ko, boo joxee kee 2 mètre wala 3 mètre yi ko jot, war nga ko jox 100 mètre. Loolu moom xaj. Bu fekkee nag kii daal moom ni ma ko waxee nag, bu toppee bànnee xam toog rek tëdd fii, rawatina nag mu am fi soxna, kooku moom day daal di doy waar, daal di doy waar lool nag. Li nga xam ne daal mooy qaayida bu amma bi daal mooy la darara wala diraara, na nga fexe ba bul lor te nit ki toujours nay nattale boppam ci place boobu. Bu doonoon ko, bu doon ne moo nekk noonu, ku ko def lii ndax dana ko neex wala du ko neex, bu xamee ne buñ ko ko defee du ko neex rek, wala ñu def ko rakkam ju mbokk ndey ak baay wala bàjjanam wala yaayam wala yumpaañ wala kenn mu naqari ko, waru koo def kenn. Léegi waxtaan bi sax xam naa ni mu waroon a guddee, ni mu waroon a dem yëpp, xam ngeen ne béréb yi ñuy jaar dafa bari te coono yi bari, waxtaan yi bari, te waxtaan wenn bokku ci moroomam. Ku ci nekk li ma fay waxtaane bokku la la may waxtaane fee, ba tax na li ma ko jubloo muy lu yaatu loo xam ne ku fexe ba boole am kaset yëpp dana daal di nekk lu mat sëkk. Lu ñu war a wax fii, lu ñu wax nga lañ wax fee, lañ wax fee, boo leen seetee da nga xam ne dara bokku ci moroomam, day daal di nekk lu mel ne benn conférence bu gudd bu rëy bu matale. Loolu moom ñaare moo tax ma ci dugg. Léeg-léeg nag danaa ñàkk temps nuyoo yi, nuyoo yooyu dama jox préparé ware. Léeg-léeg rek du ñàkk nag, gannaaw boo yorul këyit da ngay wëndeel di wax nga pour tënk sa bopp, nga seet ay points yoo xam ne boo war a waxtaane, boo jógee ci bii, bii laa ci war a teg, boo jógee ci bii, bii dana di am. Waaye léeg-léeg sax ñàkku temps bi dana tax ma xalaat waxtaan, gannaaw gi ma seet ne xëy na mën na bañ a dëppoog niveau béréb bi. Ñu ki waxtaan kay dafa mel ne xaw na fort tuuti, xaw ma ñëpp daañu ko siir wala bi, waaye ku yàgg a déglu itam kaset yi, yaakaar naa ne dana dem ba lu ñu waxtaan rek bu soobee da nga ko mën a dégg, te da nga ci mën a jëriñu. Ndax nit ki li nga xam ne tolloo naag niveau ba mu dëkk moo ko gën a intéressé, ci lay gën a mën a jëriñoo. Waaye nag gannaaw liggéey la boo xam ne rek ñaane gu ñu wàcc léegi, ñun ñëpp ñu bokk ko laa biirante, ku nekk def li nga mën lépp. Li ma jógee rek moo fi toll. Wax li nga xam ne moom la Yàlla indi ci sama xel rek, sama xalaat, te muy loo xam ne lii dëgg la goo xam ne dama koy tibbe fu wér a wér a wér a wér a wér, wax leen ko am yaakaar it nit ñi ngeen jëriñu ci bu baax. Kon li ma waxtaane fii, bu ñu ko seetee ak béréb yi ma passé, xëy na ak yi ñu jëm bu ñu ko Yàlla mayee, xëy na benn bu ci ne du gudde na war a gudde, ndax coono bi ak jamono beeg toxu bi jóge fii jëm fii ak nuyoo yeeg yooyu, te du ma fa yàgg fenn, dana waral na mu waroon a guddee du ko gudde, xëy na na mu waroon a xóote it du ko xóote rek, waaye danañ ci mën a jëriñ ku boole daal kaset yi ñu fi def fii ci Italie, ci kii bi, ci jamono bi yëpp, bu soobee Yàlla dana yaatu daal. Tubaarkàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum. Ngeen ne jéggal, xëy na laaj bi itam bokk bu yemul fii it, buñ tegatee ñaar wala ñett bokk daal di kii yëpp feneen, te yooyu kaset itam xëy na dana leen jot si, dana mel ne bàyyi bu maa ngi continuer toog fii di wax sax, incha Allah.
Amiin. Te taas ñu ci sa barke. Li aju ci mbiri xasaayid yi.
Waaw.
Maanaam daf ci am lu ma xaw a tuuti, lu ma am bëggoon a laaj tuuti. Muy comme xasaayid yi, Xëcc la ak jëñ.
Waaw.
Dama am genn xasaay goo xam ne si dama ci bëggoon a am tuuti leeral. Muy xasaay googu sëriñ bi wax asmaahu ahlu badrin. Te lenn ci mag ñi am ci ñoo xam ne dañoo rëy lool ak njàngam. Di ko wattandiku la. Ma doon laaj loolu ndax day ngànt loo xam ne fii sëriñ bi moo ko digle, wala dafa aju ci xasaayit gi, wala dafa nekk mbir moo xam ne fii dafa am ngànt beneen boo xam ne fii ñun xamuñu ko. Gannaaw si loolu, may laaj itam comme sëriñ bi dafa tegtale wàllu jaamu Yàlla gi nga génne léegi. Te jaamu Yàlla nekk loo xam ne si lu jafe la ci bànqaas bu nekk. Mbir am noo xam ne si ak gàttal la ak leeral.
Waaw.
Ci ni ko sëñ bi indee muy sikkar.
Muy Sikkar, waaw.
sikkar. Sikkar. Muy xalaat nit ki.
Sikkar, sikkar.
Waaw, sikkar.
Waaw.
Maanaam ni nga xam ne si noonu la mën a tënkoo.
Waaw.
Ak jaamu. Ak maanaam na mu tënkoo nga xam ne si ak la mu war a làmboo. Ci gàttal ak tiyaaba ji ci nekk.
Waaw.
Ñu laal nu ci tuuti.
Barkalla. Waaw, jazakallahu xayran. Laaj yu am solo la. Li nga xasida yi dafa fekk alquran moom li ci nekk dañ koo lëm. Lii itam lettre bu jëm si ci mbindeef yi seen diine ne ci, ba tax na lëm gi mu lëmu ku nekk mën na koo jàng. Waaye nag moom it am nay sarti boppam. Gannaaw mooy gën jaa màgg sikkar, di gën jaa màgg ci li ñuy jàng muy alquran. Am na kuy jàng alquran, alquran di ko rëpp, ak koo xam ne day jàng alquran am dara kit, ak koo xam ne day jàng alquran xaraf wu ne lim ci am ci tuyaaba xel du ko xalaat, day fees diggante asamaan ak suuf. Yooyu yëpp mu ngi aju ci settantal ak yéene jëfe lii ak ragal gi ci war ci alquran. Daanu gis ne am na yenn yu dul alquran yoo xam ne léeg-léeg ñuy wax danger, xatar bu ci nekk ci ñi koy def, mu di secret yoo xam ne ni suñ borom mën a nëbbe secret ci alquran, mënuñu ko nëbbe ca googa ba du lor kenn. Lor gi itam mu ngi aju rek ci nit ki ki koy def. Bu fekkente ne ak sellam biir ak bitti ak yéeneem mat na ko, lépp la mën a jàng, lépp lu mu am ndigal rek mën na caa jàng, mën na koo jàng. Ndax xasida yi, ni ma ko waxee woon, ñetti xaaj yi dafa amit ñaari xaaj, xasida yoo xam ne ñetti xaaj ba tey yeneen yu bokkul ak xaaj yi ñetti yoon. Xasida gi nga xam ne sëñ bi daf koo bind ngir ñi di ko jàng ca kaw, nga xam ne dafa amit ñaari xaaj, xasida yoo xam ne ñetti xaaj ba tey yeneen yu bokkul ak xaaj yi ñetti yoon. Xasida gi nga xam ne sëñ bi daf koo bind ngir ñi di ko jàng ca kaw, nit ñi di ko dégg, nga xam ne yow mi koy jàng, ki koy dégg ci noppam ak béréb bi ñu koy jànge yépp dañoo am njëggal, am tuyaaba. Ak xasida yoo xam ne ba mu ko bindee ba noppi mook boroomam rek la, daf koo suuxal ci géej gi, bëggul bëtu nit dal ci. Mu am ay secret yoo xam ne nit ñi waruñu cee dal. Mu am ay benn benn yoo xam ne facc na ba nit ñi gis ko. Am xasida yoo xam ne am na secret yi ca nekk diis na, ñëpp attanu ko, waaye ci kaw dappetoo ko di ko jàng lu bari la. Nit ki am na ñoo xam ne mën nañoo toog diirub 3 weer jàng xasida gu mu doon, toogati diirub 3 weer. Am ñoo xam ne attanuñu ñaari yoon ci at mi. Am ñoo xam ne mën nañ ko jàng bis bu nekk, ñu ngi ay ci nit ki. Bu fekkente ne du da nga ci yow ci saa xam ndax lii attan nga ko wala déet. Boo ko jàngee ay fan rek yu tegloo, da nga xam yow lan nga ca war a kii, waaye du caagi muy loo xam ne dañ ne bu ko kenn jàng. Yii sëñ bi génne yépp jàngalu na ko, waaye nag ak i nitam ña koy mën a jàng ak ña koy war a jàng la. Yi nga xam ne daal moom daf koo fésal tasaare ko ni ki ay jës boo kii mooy xas mooy yi ci gën a bari daanaka yëpp rek ku ne mën nga koo jàng waxtu wu nekk. Daa ngeen dégg ñu naan xasida Ahmadul Yadaali googu, salaatu rabbi ma asalaami ala habibi xayr lanaami, ñi ñi kile woon nañ ko raglal ragaloon ba naan boo koy jàng garab yi dañ lay ñaanal nga faatu, ndax ñu gaaw a faatu, ndax buñ la suulee ndax seeni reen muucu ci sa barke. Dañ ko daan wax, waaye loolu yëpp mu ngi aju ci nit ki nga xam ne moom jéemu la laab, amul yéene ju rafet, jéemu la xam dara, ku sàggan la, mu di ko jàng mel ne ku koy fooye. Am na ci yoo xam ne day fàdde, day fàdde nit ki. Noonu dong la, waaye du leneen. Ñaareelu laaj bi mu di, ñaareel bi moo doon lanati?
Wàllu fikra.
Waaw, fikra moom it dafa am ay qawaid ak i nuum. Fikra mooy xalam la ko mag ñi daan wax, mooy xalaat, toog ci xalaat ci sa bërëb. Dafa am fu mu war a tàmbalee. Xalaat wax nañ ne ñii nee ñu benn saa nga xalaat ko moo ëpp doole jaamu at kii di jaamu rek nga toog benn saa xalaat ëpp ko tuyaaba. Ñii ne jaamu 40 at, ñii ne sëñ bi wax na ci dugal dina ibadatu dahri bila xulfin zukin la wax, jaamu jamono. Mu ne ndax ci xalaat la yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam amee woon wóolu gi mu wóolu ba nekk xaritu Yàlla. Gis ngeen ci Alxuraan wa kazalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muqiniina falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban ila axirihi ila axirihi. Léegi nit ki nga xam ne mu ngi soog a tàmbalee xalaat, nekkul borom xam-xam, fi mu war a tàmbalee xalaat benn ci li paase ci moom ay bàkkaaram, di ko xalaat, di ko naqarlu, di nattale bu ko Yàlla bàyyilul bàkkaar yi fa mu ko jëmee ni mu koy def, di xalaat li ko mën a dal te dara xamalu ko ne ko kat lii du la dal, muy gumba, muy lafañ, muy toj, muy loxo bu dagg, muy tànk, ndax ni mu gënul rek lay dal. Xalaat yépp di xalaat nag xéewal gi ko Yàlla xéewal ba aafiyaal ko tegu ko loolu la. Di xalaat ni mu ko ñàkk a defe yéefar, ni mu juddoo ci réewum jullit, ndax nit libre na waaye liberté gi matul, ndax lu yàgg-yàgg du tànn jamono ji muy ñëw ci àdduna, du tànn béréb bi muy juddoo, du ñi koy jur yar, du tànn ñi koy jàng, du tànn su dee doon góor wala jigéen, lépp amul lu mu ciy tànn. Kon li ko Yàlla defal mu juddoo ci réew moo xam ne réewu jullit la, ci jamono yi nga xam ne lislaam agsi na ci réew mooma, mu gis ñi muy dëkkal wala ndeyam ak baayam ak ñëpp di ay jullit ak ñi muy waxal ak ñi muy jaxasool, muy xéewal goo xam ne benn xéewal mënu koo gën a rëy, te cant war ca, te lépp loo xam ne sant war na ca, boo ca sant mbugal mën na caa ñëwee. Noonu ñu waxe woon ci Birsis Balaam ibnu Baawura, ñàkk sant Yàlla gi, ndax nee ñu alhamdulillahi rek buñ ko tegee, duñ ko teg ci balance ndax diisaay gi dañ koy xaymaa neneen. Ne kon sant Yàlla lu am solo la. Boo dee xalaat nag da ngay xalaat ñi nga xam ne yaa leen tane, nga xam ne bu ñu sañoon mel ne yow, bu ko defee dant Yàlla, waaye boo ne da ngay xarab Yàlla. Bu fekkee nag yaa ngi xalaat ñi nga xam ne dañoo juddoowul ci réewi lislaam, nga xam ne suñu borom xañ na leen yiw wu bari boo xam ne yow jox na la ko, nga xalaat ni la suñu borom defee ngay doom aadama, nekkuloo suñeel, nekkuloo unk, nekkuloo mbaam xuux, te su ko neexoon mu def la ko, xam ne xéewal gu gën a rëy ngoog nga sant ci suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom def la nit ne wala qad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri ila axiri, ba noppi nag far boole la ci lislaam, xéewale la nga ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba noppi boole la nag fam la boole ci, may la kàttan, may la jàmm, nga sañ a mën a jóg. Boo jugee ay nit du ñu tax seeni bakkan, du ñu daw wacc la fa, duñ la reetaan, duñ la xaqtaay, lépp di xéewal yoo xam ne yi sa xel sax du ko xalaat. Te lu ñuy wax daqaa'iqu ni'ami wa jalaa'ilihi, suñu borom daf koy laaj ëllëg. Bu fekkee ne yaa ngi xalaat ci yooyu, boo ci jógee nga xam ne yëpp xalaat nga ko ba am xol bu ragal Yàlla, ngay xalaat nag ci kaawteef yi suñu borom yi, ndax suñu borom yedd na nit ki nga xam ne dañuy romb ndeyjoor ak càmmoñ kéemaan yi suñu borom te duñ gis la cay kéemaan, duñ gis ni mu yéemee. Wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduuna. Boo dee seet nag lépp lu am nga gis xereñ gi ko suñu borom indee, na mu dikkee ak xikkam ba fa mu jaar, da nga dem ba loo gis rek waaru ca ci Yàlla. Da nga dem ba boo dee déglu xalam wala nit mu mel ne yaa ngi déglu Alxuraan. Da nga dem ba ni Sidna Omar radiyallahu taala anhu waxoon ne raa qalbi rabbi, sama xol gis na sama borom tabaraka wa taala. Da ngay xalaat ci loolu ba nga xam ne lépp loo gis gis ca Yàlla. Boo weesoo foofu nag ba tax bi ñëw xalaat daanaka da nga koy weesu, ndax xam-xam yi nga xam ne xalaat la ko waroon a jox léegi day ñëwal boppam. Moo xam da ngay nelaw, moo xam da ngay yeewu, day ñëwal boppam ci yow. Ngay xam Ci genn guddi loo xam ne nit jàng na 20 at te du xam genn wàllaataatam. Nga di dem ba xam sa borom ci xalaat la ñuy xamee borom tabaraka wa taala. Sëñ bi wax na ci masal gi naan wa qaala fi l ihyaai xul tabyini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya xusulu lmaarifa wal unsu dikran bil ilahi faarifa wal unsu min baadi dawaami zikri ama taarufu fa baada al fikri. Mu ni wa qaala wax na al imam al Ghazali fi l ihyaai ci ihyaa ulumi diini, jàppal li may wax de, xul tabyini. Mu ne dayob meññeeti diine ci àdduna, dayob meññeeti diine ci àdduna xusulul maarifa mooy xam yàlla ak wéttalikoo ko. Mu ne te wéttalikoo yàlla gannaaw sikkar su yàgg su gudd nga koy am. Xam yàlla itam nag gannaaw xalaat yu bari, maanaam di xalam di wét di xalaat di wét di xalaat, jaare ko ni ma ko jaare woon, ni ma ko wax ba nga cay àgg moom la. Walum su min baadi dawaami zikri ama taarufu fa baada al fikri, wéttalikoo yàlla nga xam ne bu àdduna bépp daje woon di tëgg ay sabar di yuuxu, saxaar yi di yuuxu, usines yi sone, di nga dënu gi di wàcc, ñuy fetal ay bomb ak yépp, mook nga nekk ci man di gisuloo kenn, dégguloo kenn, ñoom ñoo yem ci yow képp képp. Xam ne yàlla rek moom nga gis ci diggante ñaari béréb ñoo yem ci yow waxtu wa nga nekkee ci biir mbooloo bi ñuy def loolu ak lee. Nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne bu doomu aadama yëpp wëlbatikoon mel na dañuy nekk sa ay jaam, lu ñu am jox la, di la raamal, di tagg, di la way, di summi seen di la lal booy dox, di la boot, di la yenu, ak ñëpp bokk dëddu la, di la xas, di la saaga, di la ñaanal lu bon, ñoo yem képp ci yow. Booba nga wéttali ko yàlla dëgg dëgg dëgg. Boo ca àggee amatul dara lu la naqari ci àdduna wala lu lay metti, mooy àgg ci yàlla dëgg, mooy ngóor gu mag koo xam ne ci àdduna la, bala àggagul ci bala ngay dee nga def ko. Ah, xanaa loolu sax war na doy ci laaj boobu. Mën nañoo continuer di wax ba kii, waaye loolu dañ doy. Léegi xanaa mën nañoo kon jéggal ñaanalante.
Eggale benn laaj bi.
Am na benn laaj, waaw, nu àggale boobu boog ñaanalante.
Maanaam sëriñ bi dañ doon sàkkoo leerlu tuuti ci jullit suba.
Jullit suba.
Waaw, jullit suba su fekkee fajar ji paase na, nees koy jullee? Ndax dafa am ñu bari ci nit ñi, su waxtu wi paasee, du tee ñu jiital ñaari rakkay fajar, te ñaari rakkaay yi su waxtu wi wiyee dañ ko war a bàyyi gannaaw bu jant bi fenkee ñu doon ko fay. Léegi nag ñaari rakkaay yooyu la duñ bëgg daal ko leeral.
wax nga Wax nga ko. Léegi fajar dafa am suba am. Fajar dafa am. Waa Madina nee ñu mooy asalaatul wusta, ñi des nee ñu julli takkusaan mooy asalaatul wusta. Amul ci waxtu yi benn waxtu woo xam ne mën nañ koo noddal te jotul lu dul suba. Suba moom sulus guddi bu mujj bi bu tàmbalee mën nañ koo tàmbalee nodd ngir yee nit ñi, ngir ñu yewu, ngir jëf lu leen jëriñ, ndax diggante boobu jaamu yàlla daf fee am solo lool. Quran al fajri inna quran al fajri kaana mashhuudan. Moo xam da ngay jàng alquran, moo xam da ngay julli, ngay sikkar, moo xam leen looy def te mu dig jaamu yàlla. Gis ngeen ci masalik fi sëñ bi waxee ne bu njëlee na ngay fexe ba yeewu, jàpp, julli, toog di sikkar. Boo ko mënul nga fexe boog ba yeewu, jàpp, seytaane tekki ñaari jubb yi mu des benn, nga toog bu set wala nga tëdd la. Boo ko mënul, mënuloo sax yeewu dem jàppi, nga yeewu jóg diju diggante boo xam ne mën nañ feerat bëy wala xar nga soog a tëddaat. Loolu lépp ngir bañ nga ñàkk ci yiwu mag woowu wàcc ci biir ci jamono jooju. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na seen boroom day am na ay bëbb yu muy bëbbal ay may ci baatin ci waxtu njël, na ngeen fexe ba taatal seen ndëpp ndax ngeen feesal. Bu fekkee ne nag jëmm ji dañu ne seytaane bu njël jotee, bu njël di waaj jot, day ñëw létt karawu nit ki, muy góor muy jigéen, ñetti létt. Bu yeewoo tudd yàlla benn bi fecci ko, bu jàppee bi ci def fecci ko, bu jullee ñaar rakka bi ci def fecci ko, mu dal di libre. Léegi bu fekkee ne yeewu nga, nga xam ne fajar jot na, mën loo julli fajar lu jiitu fajar, waaye mën nga naafila. Kon bu ko waxee naafila guddi yi day dem ba fajar jot, mën nga ko ba fajar jot. Bu fajar jotee nag nga julli Fajar ñaari rakka, bu fekkee ne yaa ngi ci sa kër, sopp nañ nga ne nii tuuti tëdd ci fi ngay jullee, so doonte du mat sax fraction seconde nga jógaat, sunnaal nañ ko. Bu fekkee ne budul ca jàkka ja, dee ca jàkka ja nag sunnaaluñ ko. Boo jullee fajar googu ne boo jullee suba, boo sëlmalee mu leer nañ, doo toogub diir nga gis jant bi génn, foofa la daruuri yi suba yem. Waaye dafa am daruuri yi, am muxtaar. Daruuri yi mooy li nga xam ne ay ñàkk pexe ndax ñu àgg ca ba di ca julli, waaye muxtaar mooy li ñu tànn nga xam ne ci la ngërëmal Yàlla li gën a nekk. Waxtu wu ne kon am na daruuri yi, am muxtaar. Ni ngeen ko xamee, tisbaar waxtu woo xamee ne jant bi jengi ko na tuuti lu tuut tuut ba nga xam ne li jëm fii muy sooy moo gën a néew lii mu paase, lu mu tuut tuut tisbaar jot na ba nga xamee ne sa takk ndoor toll na ne sa guddaayu jëm. Daruuri yi ba nag di wéy ànd ak bu takkusaan ba jant bi xonq. Takkusaan it boo xam ne sa takk ndoor mat na sa ñaareelu taxaw, sa ñaari taxawaay, muxtaar mi tàmbali na moom it ba daruuri ba xam ne waaw, boo xamee ne mat na benn kii fi nga xam ne fi la tisbaar ji muxtaaram yem. Ndax ulama yi dañoo werante foofu, fuqahaa yi ñii ne gannaaw bokk nañu lu mat ñeenti rakka, ñii ne takkusaan si moo fekk si tisbaar ji ci ñeenti rakka yoo xam ne tisbaar ji la bokk, wala tisbaar ji moo fekki ci takkusaan si dugg ci ñeenti rakka. Nga xam ne kon bu fekkee ne dañoo wax ne tisbaar ji dugg ci takkusaan, boo demee ba takkusaan jot nga julli, julli ci muxtaar. Bu fekkee takkusaan moo fekk si tisbaar ji dugg ci, nga xam ne kon boo jullee takkusaan ci waxtu woo nga xam ne tisbaar jeexagul, muxtaaram sax jeexagul, ba tey julli nga ci waxtu. Muy werante woo xam ne diggante fuqaaw yi la, waaye ñoom ñaar ñëpp seen daroor yi ngi dem ci ba jant bi xonk. Daroor yi suba wax naa la ne mooy bi nga xam ne boo jullee, boo si jullee waxtu woo xam ne boo ca tàmbalee julli, boo ne asalaamaaleykum, day leer nañ, nga xool jant bi taali tàmbalee génn. Léegi fépp àgg gunu foofa, noo ngi ci daruur yum kii suba. Suba si nag bu fekkente ne léegi wóor na ne fajar jot na, fajar ñaar la, alfajarul kaazib ak alfajarul sadiq. Alfajarul sadiq day ànd ak ay weex-weex yoo xam ne leer na ne jant bay junj. Boo yeewoo foofu mën nga julli fajar. Bu fekkee nag dem nañu ba ci waxtu woowu ma waxoon nga xam ne boo ci tàmbalee julli suba, boo jullee ñaar rakkaa yi rek dana set wecc ba nga xam ne boo toogee xool da ngay daal di jant bi tàmbalee génn. Loolu bu jotee dootoo julli fajar, da ngay dal di julli suba. Doo julli fajar, da ngay julli suba. Boo xamee nag jant bi yëkkati ko na ba dox lu mat xeeju arab ci yëkkati ko, waay foofa la naafila di dagane nga fay fajar. Ndax fajar amul jenn naafila ju ñuy fay bu dul farata, kenn du ko fay ba mu des fajar. Fajar nag dañ ne raxiiba la ngir tuyaaba ju mag ji ci nekk moo waral ñu maye ñu di ko fay ba zawal jot, maanaam ba nga xam ne jant bi jéngi ko ne ci digg bëccëg. Waaye doo yeewu nga xam ne suba si kat boo kabaroon léegi, boo sëlmalee tuuti jant bi dal di fenk, muy farata, nga dem di def naafila gi nga xam ne mooy fajar nga di ko julli, déedéet, araam na. Da ngay dal di julli suba, bàyyi ba mu naaj tuuti nga julli fajar, ndax du farata. Mu xemmem lekk la ndax bari ji, waaye suba mooy farata. Bu fekkee nag teel ngaa yeewu moom nga julli fajar, julli suba. Waaye bu fekkee ne xam nga ne suba si rek a fi xaj, feeg bi jant si buy set wecc fajar, suba si ngay julli. Boo bëggee nag mën nga fay fajar si feeg tisbaar jotagul. Noonu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Boobu rek la xam ne incha Allah.
Benn bi rek a des tey.
Waaw.
Sëriñ Fallou Mbow.
Waaw, bismillah kon.
Fallou Mbow.
Waaw.
Mooy laaj bi mu ne yow Sëriñ Sam, man Fallou Mbow. Maa lay nuyu lu bari lool. Yow Sëriñ Sam, man Fallou Mbow maa lay nuyu lu bari lool. Te di la sant di la gërëm. Di ñaan Yàlla saw fan gudd bi jaahi Xaadimi Rasul.
Amiin, amiin.
Gannaaw loolu mu ne damaa yëg a dégg ñuy wax ni mbirum weer bi li waral ñu di ko jàpp mooy dafa am ay jigéen yu rafet yu topp ci moom di woy ak di tëgg. Saa yu geesoo mooy waral ñu jàpp ko. Su ko defee mag ñi di digle ñuy sikkar ngir ñu bàyyi ko ba yàgg ci kaw sikkar yooyu ci la ñuy delloo, ci lay delloo leer naan ñi muy leer ba xam loolu nu mu demee.
Rek ay wax dooy wax yi tegu fenn la, ay caaxaan. Weer wi daal jàpp sax wolof yee koy wax ne dañ koy jàpp, waaye du jàpp. Xam ngeen ko, ñu jàng tuuti kii xam nañ ne weer wi bu dee arab yi kusuuf ak xusuuf lañ ko wax, bu dee ñee éclipse. Éclipse mooy lëndëmal. Xam ngeen ne weer wi moom ci boppam amul leer, amul leer, jant bee koy leeral. Bi jant bi jaaree ci suñu suuf, ay ceeñeeram mooy dem ca weer wa leeral ko. Léegi nag su fekkee ne weer wi comme dafa am ay yoon yu muy jaar, jant bi am ay yoon yu muy jaar, ni ngeen xamee ne suuf si dañ ko séddale al mutawaasi, xutuutu tawaasi ak xutuutul ard, xutuutu tuul, xutuutu ard, ñi nga xam ne ñuy wax maanaam les parallèles ak équateur ak transversal.
Waxtu woo xamee ne calculé nañu ba xam ne weer wi dana jaar yoon sàngam, jant bi dana jaar yoon sàngam, suuf si day dox digg dëgg dëgg diggante leeri jant bi ak weer wi. Bu ko defee leeru jant ba du àgg ca weer wa ba di ko leeral, takk ndooru suuf si mooy tàppe ca weer wa xonq ca yu noonu muur leer ga, ñu ne jàpp nañu weer wi. Waaye bu ko defee mën nañoo calculer météorologiquement, mën nañoo calculer ba xam ban minute lay tàmbali wala ban seconde ak kañ lay jeex, mu wàcc yoon wi mu jeex. Naka noonu jant bi itam mooy sa diggante yow mi xool jant bi, sa diggante jant bi, weer wi dox na ci diggante bi ba muur jant bi. Ba tey loolu ñu wax mooy jàpp jant, ñu naan jàpp nañ ko. Léegi nag tudd Yàlla gi ñuy tudd Yàlla moom sunna la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: ida kusifat shamsu aw alqamaru fafza'u ila zikrillah, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu muuree weer wi wala ñu muur jant bi, na ngeen tudd seen borom. Loolu mooy lan? Jullit dañoo bañ xolam jeng jëm ci dara ba lépp lu kéemaane loo xam ne nii mën na rëy fi moom, bu ñëwee mu bañ a rëcc, ndax foofu seytaan daf fi boroxlu, mu tudd Yàlla, mu dellu ci Yàlla. Ndax ki ngeen xam ne, ki nga xam ne kay bu jant bi tolloo fii mu ne la jullil ñeenti rakka, mu toll fii mu ne la jullil ñeenti rakka, mu soo mu ne la jullil ñetti rakka, ñu toog jullil ñeenti rakka, mu jant bi ñu ne la jullil ñaari rakka, kooku kay bu jant muuroo wala weer mën nañ la jullil, te julli sax lañ santaane, sikkar si moom nit ñi koy def ndax lu baax la rek, waaye julli gi lañ santaane, julli muur moom la ñuy yoonal. Kon xam ne noonu nga xam ne bu ñu jàppee jant wala weer noonu la nit ki war a tuddee Yàlla, naka noonu lu rëy lu xewit nit ñi dañu war a tudd Yàlla, mooy dellu ci Yàlla. Lu xew rek nga dellu ci Yàlla, xam ne màggu suñu borom gi moo feeñu foofu, nga delloo si sa xel ci loolu. Bu ko defee dëgër goo xam ne la dox sa digganteeg seytaane ba nga xam ne du la mën a dévier ci genn wet. Noonu mooy li nga xam ne mooy li am. Ñu ne nag dañ daan nettali naan weer wi li nga dafa am ay jigéen ak ay góor ñuy tëgg ay tama, di nga topp ci ñoom, di nga bu geesoo rek ñu dal di koy jàpp di ko cor ay simiñ ay jaasi di koy ay xalaafal xamuñu, waaye moom lu dara kéemaane, li nga wax phénomène naturel rek la. Lu mu ngi mel ne rek mu xiin wala mu taw wala mu ngelaw wala daay tàkk wala yooyu xew-xew yooyu rek noonu la demee. Li nga xamee ne dañ fay waxoon ne tubaab yi bi ñuy soog a wax naan dem nañ ca weer wa, naan Neil Armstrong teg na tànk càmmoñ bi la njëkk a teg ca weer wa, ñu réyal ko ci ñàkk xam, ndax weer wi niwul àllaaxira, du baatin itam, ndax bu niwoon àllaaxira duñ ko gis. Te du béréb boo xam ne dafa bokk ci Yàlla wala mu tedd tedd nga yoo xam ne nit waru faa dem. Weer wa suuf see ko gën a tedd, ndax suuf si ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Alxuraan ne, ci la kaaba gi nekk, ci la awliyaaullahi yi nekk, ak yeneen yonent yëpp. Kon suuf see ko gën a tedd, kon lu mën a nekk la. Kon ne bi science dana ko wax ni Limaamul Xasaali yi waxe ne xarit bu réer noon bu xeloo ko gën a néew lor. Mu ne képp koo xam ne da ngay weddi xew-xew yooyu, bëgg koo weddee turu diine, yaa gënal tooñ diine ñi ci des. Ndax bi nga xamee ne grec yi ñoom philosophie yi dañoo yarante ne ndax gannaaw lépp luy tàkk am na lu muy, am na koor bu muy lekk, am na lu muy xamb, lu muy xamb. Ñu ne kon jant bi gannaaw day tàkk am na lu muy lakk. Ñu ne hypothèse nga boo xam ne kenn vérifié gu ko, ndax bu fekkente ne jant bi tàkk gi muy tàkk mu ngi lakk dara, war na am saxaar, war na am dóom, te dana jeex. Ñu ne nag gisaguñ saxaar, gisaguñu dóom, waaye jeex gi yaakaar nañ ne mënula am. Ñu ne ndax observatoire grec yi biñ ko tëralee ba léegi mësula tegtal fenn fu jant bi wàññi ko ci tàngaayam wala ci leeraayam wala ci réyaayam. Ñu daal di sukk ci loolu ba jàppandiku ba ne kon jant bi lakkul dara, noonu la ko Yàlla bindee, kon du fay mukk. Limaam Al-Xasaali yi ne fen ngeen, ndax bala may wax sax ne li ngeen wax du dëgg, dama leen di wax ne fi ngeen jaar ak li ngeen tegtaloo du tegtal. Ndax benn observatoire grec yi ba mu amee léegi matagul 10,000 at, te jant bi mën nay wàññiku wàññiku goo xam ne feeñ lañ ko mën a gis. Kon boobu foofu juum ngeen juumte lu rëy. Ñaareel bi, bu ngeen nee lépp luy tàkk yël taxi mu jirman, maanaam am na corps bu muy consommer, mooy li ngeen xam ci suuf si, waaye du ca gën régal yi régir suuf si moo régir jant bi, moo régir yeneen biddiw yi. Da ngeen xamul li ngeen di wax. Biñ demee ba ci 20e siècle, ci science moderne lañ soog a xam ne jant bi dana fay, dund na 4 milliards yi at ak genn wàll, bu fi toogatee 4 milliards dana fay. Bu fayee day gën a rëy, mu yëng weex tàll te du am benn lumière, ndax hélium lay transformé. Kon jant bi am na lu koy tëbb, am na luy jeexi la ci benn ci yi nga xam ne falasifa yi juumoon nañ ci, te nit lislaam yi won leen njuumte bi nga xam ne Am na muy yu bari sax, dama ne misaal jant bi rek ndax weer wi ñu laajoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Du léegi kii na.
Tabaraka wa taala moom mi moom lépp, man lépp, sañ sañ lépp, mu may la fan wu gudd lool wu ànd ak wér ak jàmm ak salaam, doole yaatal sa barke, dolli la sutura ak teraanga, jàppale la ci saahir ak ci baatin, ba lépp li nga yéenee liggéeyal islam ak lépp li nga yéenee leeral ci yoonu Sëriñ Tuubaa nga eggale ko ni mu ko bi ahsanil xaal. Amin bi jaahi nabi xaasim wa bi hurmati Seex Xaadim.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jazakallahu xayra jazaahi. Ñu ñaanante bopp. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Allahumma من ليس ببعيد فناديه ولا بناس لا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا ولا شقاوة إلا قضيتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا نصرا فتح قريب. افتح لنا كل باب كنت فاتحه للسائل من خير. طول لنا عمرنا، صحح لنا برنامج ودمرا كل أعداء تدل بنا قبل الوصول إلى من على كل شيء قادر وعلى رسول صادق. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا وتوبة قبلت مع مئة وكملا كل ما ننحو ونقصد لنا كل ما نختار وهب لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأثير. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلوا واطردنا من الجن والشيطان وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وعلى وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل على مفرج مولانا محمد.